Duma ci wax, je pose juste des questions, mooy que ni pourquoi porter plainte contre Pape Mahawa Diouf et pas porter plainte contre Thierno Alassane Sall? Est-ce que Thierno dafa am ay documents concrets yu dëgg yu leer que ni bis buñ ko porter plainte, bu ko yóbboo dina porter préjudice ASER wala du baax ci ki nga xamante ni si moo di Jean Michel ou pas? Là aussi, c'est la première question que je me pose. Bi topp mooy Thierno Alassane Sall bind na lettre écrite jox ko ki nga xamante ni si moo di ministre des Finances Cheikh Diba. Ba léegi nii amagul li nga xamante ni si moo di réponse. Lan moo tax bi la lettre ba léegi nii Thierno amagul li nga xamante ni si moo di réponse? Bi des mooy l'honorable député Pape Djibril Fall daal dinay wax nañ ci ubbi li nga xamante ni si moo di ab commission d'enquête parlementaire fële ci Assemblée nationale. Boobu ba léegi ñi nga xamante ni si ñoo député yi yéen ñu ci yàbbu ci. Lan moo tax ñu jël seen tànk teg ko ci li nga xamante ni si moo di bile wàll? Lan moo tax aussi do bi coow li doogee jug ba tey, Thierno Alassane Sall porté woon na plainte ci ASER? Lu tax plainte boobu ba léegi nii, ban dégloo Thierno ba léegi mu jotul fenn? Là aussi, des questions yoo xamante ni si dama koy daal di poser. Pourquoi justement ñu dikk jàpp Pape Mahawa Diouf, placé ko en garde à vue ci li nga xamante ni si moom xëy na dafa daal di reprendre li nga xamante ni si moo nekk ay kàddu yu nga xamante ni si Thierno Alassane Sall waxoon na ko fi, ak loo nga xamante ni si ñu bëree bëri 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 wax nañ ko ci l'affaire ASER? Ba pare ñu jàpp Pape Mahawa, bàyyi ki nga xamante ne xëy na mën nañ jàpp na ni moom peut-être bu fekkente ni si information rek moom moo ñu ko ëppale fuuf, muy ki nga xamante ni si moo di Thierno Alassane Sall. Je pense que bu dee leeral moom mi nga xamante ne jaral na ko mu dem ba Espagne, génn réew mi, wuti li nga xamante ni si moo nekk ay preuve, dem def ci ay gëstu, ñibbiwaat ci réew mi, defaat li nga xamante ni si moo daal di nekk ab conférence de presse, teg ay documents, leeral Sénégalais yi, def ci ay vidéo li nga xamante ni si moo nekk le scandale ASER, nga xamante ni si ñu bëri ci ñoom, ku ci mel ni Abdourahmane Maïga, ku ci mel ni docteur Samba Faye, ñoom ñëpp dem nañ sur les plateaux télévision, yor seen ay documents, leeral li nga xamante ni si moo daal di xew ci mbirum ASER. Lan moo tax mënuñoo woolu ki nga xamante ni si moo di Thierno Alassane Sall, moom mi nga xamante ni si moo daal di njëkk a duut baaraamu tuuma ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ce document, li nga xamante moo daal di nekk mbirum électrification rurale, nga xamante ni si 91 milliards de francs CFA la woon, ñu daal di yëkkati lu toll ci li nga xamante ni si moo daal di doon 37 milliards yoo xamante nee nañu xamuñu fu mu dugg, joxoon ci baaraam di ko laaj fan la dugg, ba sax moom le premier ministre daal di koy demandoon li nga xamante.